Pape Laye, ñu daal di tàbbi ci wax sa xalaat bi. Bokkoon na ci wàllu foncier bi ak jafe-jafe yi maire yi di faral di am wala autorités yi ak askan wa. Bi ci mujj mooy la xew ca Diass, wàllu corruption bi ak situation koom-koomu réew mi. 88 628 98 98. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay, waa.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Wax naa ko fi, waxaat ko fi.
Muy.
Gis nga pauvreté, Yàlla du ko teg doomi aadama. Yàlla dafay jox doomi aadama, mais du ko xañ. Ñun kan moo ñu xañ? Lan moo ñu yóbbee pauvreté? Ce sont nos dirigeants. Ñoom ñoo ñu yóbboo pauvreté. Mais c'est triste nga gis koo xam ni ki day liggéey 40 ans ci life am, ci dundam, mu retraité, ñu lay jox ay pension wu 30 000, 50 000 francs. Au même moment nga gis des dirigeants yoo xam ne ki ñu ngi am ay 20 kër, 30 kër, 40 kër, ay milliards dans leur compte bancaire. Ba pare ngeen bëgg a taxaw fii wax ni ñun Yàlla moo ñu teg ñu pauvre. Dégg naa kenn benn paa léegi di ko wax ci rajo bi. Yàlla tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Da nga waree xeex, nga bañ ko, nga lank ko, da nga ko bañ, da nga nangu ñu jiital la ci loolu. Yàlla tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Demal nga dem, demal Asie du Sud-Est. Ils ont vaincu la misère et la pauvreté. Ils l'ont vaincu parce que misère ak pauvreté feebar la rek, comme feebar yi yëpp, dañ koy faj mu wér. Mais ñun xoolal suñu dirigeants yi, à commencer par le président Macky Sall, le plus corrompu des présidents, di jël alal bi ay milliards ak milliards di ko jox ay ñoom Idrissa Seck. Au même moment yow say doomu réew ñu ngi wasin ci ay saret, ah, say hôpital amuñu lu ñu fajee seen i ay retraité. Ñu leen di jox 30 000 francs, 40 000 francs, ñu joxe seen dund yëpp ci administration wala ci Sénégal. Ah, ngeen ne Yàlla moo leen ko teg. Yéen a ko teg seen bopp. Bu leen wax fi opposition bi tamit ñëw. Xoolal ñi ñu dem lëngool. Ñoom ak Macky Sall ñoo yem. Ñu sàcc xaalisu réew mi. 30 millions par mois nga jël ko ci trésor public bi. Tey ñu ñëw ñu lëngool ñoomi neen. Yéen ñu ngeen xeex tubaab bi. Da ngeen di nax seen bopp. Tubaab bi ki koy xeex da ngay teel a jóg. Mais doo dem yow mënoo xeex sax li nekk sa réew. Nga ne da ngay ñëw xeex tubaab bi ñëw pour jël sa koom-koom. Waaye bàyyi leen nax sénégalais yi. Ma ne la xeex réew principe la.
Waaw, mu ngoog, ñu jël keneen ci ligne bi, jaajëfal ko mbokk moomu wootee bitim réew. 88 628 98 98, 33 841 22 33. Bu dee bitim réew am na keneen, ñu jël ko. Salaamaaleykum waa. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Pape Laye, defe naa moo fi nekk.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ak Assane ak waa kër gi yëpp. Adama.
Waaw.
Gis nga bu ñu la dénkee réew, da nga ciy góorgóorlu bu baax. Ndax ëllëg da ngay dem, keneen mooy ñëw. Gis nga suufu Sénégal.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñoo koy joxe, mooy ñi nga xamante ne ñooy directeurs généraux yi ak ministres yi nga xamante ne ñoo yor finance. Parce que xam nañu Sénégal fépp fu am suuf, Macky Sall xam na ko parce que nekkoon na premier ministre. Moom affaire suuf moom xam na ko bu baax a baax a baax. Te maire yi fi nekk ñoom ay maireu APR lañu. Te boobu ba léegi ñu ngi jël suuf si di ko jaay, nit ñi di ko gis. Bu ñu leen jàppee dóor leen 3 mois ñu génn, ñu continuer di jaay suuf si. Kon léegi lii affaire bi mooy directeur général bi nga xamante ne moo nekk domaine ak inspecteurs yi ak ña nekk cadastre, ñooñu ñëpp dañ leen a dem war leen a càmbar ni suuf si nga xamante ne ñu ngi koy jël di ko jaay te peuple bi ñoo ko moom, ñu arrêté leen ñoom ñëpp, ñu jugé leen comme ni ñuy jugé gars yi manifester, ni ñu leen di jàpp di leen tëjee, ñu déféré leen noonu comme ñëpp. Parce que nguuru président Wade dañ doon wax naan dañ doon jël suuf si di ko saax-saaxee. Ñii ñëw def ko triple. Yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Sénégal yëpp gis loolu, ñu jël ko di ko may ay kilifa, di ko may ay borom yu alal,
Di jël suuf si di ko def mu leen neexee, kenn du leen tëj, ñu continuer di ko sàcc. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Ñun nag wax nañ ba sonn, peuple bi nag ñoo war a jóg manifester ci loolu. Loolu moo ëpp importance ci yenn ñi ñi manifester wu. Amérique kenn sañu fee jaay suuf, kenn ku ko fi def dootoo ko dolli, parce que FBI mi ngi fi, CIA mi ngi fi, undercover yaa ngi fi, kenn du fi jaay suuf ba ci président bi ba ñi fi nekk. Lan moo tax Macky Sall bàyyi ñuy sàcc suuf Sénégal?
Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, mën nañu daal di nag rafetal kàddu yi rek, du wàññi dara. Ñu xaar keneen ci 88 628 98 98, Pape Lay.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Adama, bonsoir.
Waaw, bonsoir waaw.
Mbaye Laye moo nekk ci buum bi.
Ñu ngi lay nuyu waaw.
Bëggoon bokk ci débat bi.
Ayca waaw.
Bon, bisimilah naa ko Adama. Xam nga président Macky Sall dafa woote rupture. Ay may sa baabu professeur wala maw professeur politique, maw professeur, parce que dama ko yàgg suivre ci télé yi, moo tax saltel nguur gouvernement président Macky Sall depuis bi Abdoulaye Wade daanoo ba léegi. Moo tax ma ne maaw professeur politique, dañaa politique rek. Président Macky Sall nag, ki nga xamante ni moom moo yore, moom la dénk ministère boobu mu yore te mu dëkk Yëmbal, moom moo ko jàng, moo téye ministère bi, lépp lu mu wax dañ koy gëm. Ñaara wax ñëpp di saaga nit ñi, di yàq gor yi, di tuumaal gor yi, ñi di wax gor yi sàcc ci seen ci rajo bi. Loolu yëpp dañ leen di bàyyee, nga xam ne yoon bi nga xamante ni moom la yoonu président Macky Sall jaar ak xam dal na leen. Ana ñu doon woote rupture? Ana Y'en a marre ñu doon wax ci danaa njuuñ njaaj ñoo feeñ de. Ana ñu doon wax dañoo jub, dañoo sell, ñaa de Sarkozy, ah ñoo de bodi bodi. Kon yàlla moo fi ne xalaxal moto wal xayaat, président moo ko gën a xam te kaa dund di jaamu yàlla, fanaanee jaamu yàlla ba bët set, moom xam na li ma def. Nguur yàlla day jeex, président la ki gën a xam. Président Macky Sall dafa ñëw pour defar réew mi. Adama, caaxaan fa baax di réew mi lu ñoo caaxaane ñaa ñekk nit ñi wicci ci ak yu nooy yëpp dañaa bëgg a daanal nguuru président te mënuñu luñ ko dara. Président du neenu neen, nee naa la yàlla def na ko ni mu kaa def ba pare. Nañu ko moytu, ñi kaa tooñ ñëpp di wax, jël ay passeport diplomatie di wax président dafa njuuj njaaj. Mosu leen wax loolu, dafa ne leen man nekkuma ci ay njuuj njaaj. Ñaa dëpp woo xam ña ko daan wax loolu yëpp tey ñoom ñoo feeñ le, parce que ñu ngi ne ci kaso bi, ñaar ña nga rëbës. Ara ñoom kilifa ña daan xas kilifa diine yi, di xas nit ñi sénégalais, ay défaillant ngeen, ay complexe ngeen kilifa diine yi. Tey yàlla mooy wane boppam. Dañu ñaan jàmm ci réew mi. Président Macky Sall dafa yor réew mi, réew du caaxaan. 10 million nit ak ñeent, yàlla du ko dénk cuune. Réew mi dafa màgg, dafa màgg di 17 millions, 16 millions nekkul lu ndaw par rapport ak bi ñu nekkee 10 millions. Dana dem ba yàpp dina jël kilo 10 000. Cor ko Adama, cor ko.
Ah, ñu daal di xaar keneen ñu jël ko, ñu daal di nag dugg ci thème yi bu baax, bu ko defee mën a jëriñu ci xalaat yi ci rot. Pape Lay, ñu jël keneen bu fekkee dugg na, 88 628 98 98. Keneen, allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Waaw, l'homme d'ici la Dinguiraye.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Dinguiraye.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien. Di rafetlu programme Sud FM yëpp.
Ayca waaw, yow la ñuy déglu.
Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu, waaw.
Waaw, di wax ne rek wàllu mbas mi moom. Mbas mi moom, gouvernement Sénégal ñoom ñoo ko yor. Bu leen neexee ñu yéegal ko, bu leen neexee ñu wàccee ko. Loolu moom man loolu laa ci àddu ci mbas mi. Te danaa ñëwaat tamit ci li nga xamante ne mooy suñu commune bi, mooy commune bu Ndiaffate. Oustaz Adama Ndione. Suñu àll bi yëpp maire bi dagg na ko. Ñun bëgg nañ wax mu wax ñu fan la teg, lan moo tax mu dagg suñu àll bi te joxuñu li nga xamante ne moom moo joxuñu suñu xaalis, joxuñu suñu ay kayit. Loolu bëggoon nañ mu wax ñu fan la, lan moo waral mu dagg suñu ay suuf, encaissé suñu xaalis te joxuñu ay kayit, te mu ngi nii lekk suñu xaalis.
Allo, allo, waaw, allo sëñ bi. Waaw, dafa mel ni mujj na dem Pape Lay. Bu ko neexee itam mën na woote yeggali xalaatam ndax ñaari similiem motagul. Bu fekkee itam am na keneen ñu jël ko ba tey, ñu woy ci ponk yooyu ci wàllu wax sa xalaat, wàllu suuf si bokk na ci, waaye itam wàllu ger geeg situation koom-koom bu mim réew gannaaw ay xayma yi ca daal di nag ji. Pape Lay, ñu jël keneen. Mu ngoog Pape Lay, nee nañu la ñu cërale woon jeex na, kon dañ koy daal di nag ajandi ba xibaaru guddi gi ñu daal di ciy dellusiwaat ni mu gën a yaatoo. Jégalu ci ñi doon rek jéem a dugg si.
18h, Marie Rosalie Ndiaye, xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab lay doon. Jaajëfal bu baax Pape Lay ji mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mu ci biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.